واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci leeral yu am solo yi nga xam ne joxoon nañ la ko ci tomb bi nga xam ne moo jëmoon ci taarixu Tuuba ak it yi nga xam ne moo fi nekk di ay barab yu ràññiku yu am solo yuñ koy xàmmee te di ko wuutele ak yeneen barab yu bokkut ak moom. Mel na ne liñ sàkk woon ci yow amee nañ ci lu kawe suñ njort. Ñi ngi dalal suñu waajur Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy njiitu barab bii di Daaray Kaamil, teew na ngir ànd ak ñun jataay bi. Xam naa jombul ci kanam tuuti dinañ ko jox mu yëkkati ay kàddu. Ci njëlbeen rek sëñ Moustapha leeral na jubluwaay yi taxoon sëriñ bi sanc dëkk bii di Touba. Ne sanc ko ngir dabu suuf soo xam ne ay maamam ñoo ko moomoon, wala ngir bay, wala ngir sàmm, waaye da ko sanc rek ngir jëmmi lislaam ju set ju sell ak yar ak jàngale. Laata mu koy sancit jaar na ci étape yu baree bari moom sëriñ bu mag bi. Xam ngeen ne ci njëlbeenam rek nekkoon ak waajuram ci Saalum, ginnaaw bañ fa jógee dellu si Kajoor, mu nekk ak moom foofee ca Mbàkke Kajoor. Lu jiitu loolu ñu nekkoon Pataar, mu tolloon ci jamono yi jàng ak jàngale ba ni nga xamee ne noonu la jógee foofee ca Pataar dem Mbàkke Kajoor, nekk fa ba ndigal la ko fa fekk fekk ko fa, di ndigalu yar taalibe yi ci yitte ju kawe di ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat. Ginnaaw ba nag ba fa nekkee ab diir mu jóge fa ñëw fii ci Mbàkke Bawal, di suuf soo xam ne maamam maam maaram moom la ko buur ba ji wax Amari Ngoone Ndeela sancaloon. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla dogal na foofa mu xaw fa am tuuti ay jafe-jafe yu mu doon dund, mu jóge Mbàkke Bawal ñëw sanc Daaru Salaam, nekk fa ak taalibe yi di leen jàngal, di leen yar, di leen defar, ba Yàlla dogal mu jóge ca dëkk boobee di Daaru Salaam sanc nag dëkkam bii di Touba. Touba doon dëkk bu am solo. Wax na moom sëñ Moustapha ne sëriñ bi bi mu sancee Touba dafa am kër goo xam ne moom la amoon ci biir Touba. Kër googee moom la tuddee woon Touba, mooy tey fii jumaa ji nekk foofu mooy kër gi mu tuddee woon Touba. Mu doonoon kër gu yaatu goo xam ne yaatuwaay bi mi ngi tolloon ci 60 mètre, guddaay bi tolloon ci 90 mètre. Waaye bi ko sëñ bi sancee ci atum 1888 di tolloon 1306, ginnaaw bi sancaat na ay yeneen barab ci biir dëkk bi. Daarul Xuddoos am na lu ko taxoon mu sanc ko, weet ak di fa def ay xalwa. Ginnaaw bi mu sanci Daarul Minan, muy fii Sëriñ Basiiru nekk tey. Ginnaaw bi mu sanc Daaru Rahman, muy fee Sëriñ Sohaybu nekk tey, ñu gën koo xam ci Daaru Naar. Mag ñi noonu lañ ko daan wooyee ngir sëñ bi dalal gam fa daan dalal yenn ci gànninaar yim daan faral di am. Waaye sëriñ bet bëggoon Tuubaa lool, mbëggeel goo xam ne jéggi na dayoo. Comme ni ko Sëriñ Basiiru waxee, Tuubaa ak Daaru Salaam dafa doonoon ñaari dëkk yoo xamante ni moom la sëriñ bi gënoon a bëgg ci xolam. Te li ko waral mooy sanc gim ko sanc, yéene ju sell da koo jiitu, man da ko laltaaye yéene ju sell moo taxoon amutoon sago ci Touba, mu bëggoon ko mbëggeel gu tar lool. Am na sax nettali bu ñuy nettali bam te nii sëñ Moodu Xari Buso lañ ko jëlee, muy wax ne Touba da doonoon barab boo xam ne góor Yàlla yépp dañ ko doon wër. Suñu borom ne Touba tànnal ci góor Yàlla yooyu ku la soob mu moom la. Touba tànn Seex Ahmadu Bamba mu moom dëkk bi di Touba. Kon loolu day wane Touba suñ borom moo ko ko tànnal.
Moom sëriñ bu mag bi moo tax sax ngay dégg muy wax ne: "Allahumma innaka qutta zibami ilal ardi allati ixtartaha li." Yow suñ borom, yaa wommat sama nos jëmee ma ci suuf si nga xam ne yaa ma ko tànnal. Kon suñ borom moo ko tànnal dëkk bii di Touba. Moo tax sëriñ bi amu ci woon sago, bëggoon ko mbëggeel gu tar lool. Feeñ na ci nettalib sëriñ Aliou Sey bi nga xam ne wax na ko moom sëñ Moustapha ci 28 yim doon laaj bi mu nekkee foofee ca Jurbel. Mu ne bu amoon ñoo xam ne nañ ko ñàkk bañ a joxe, kon mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci Touba, ñi ko dëkkal ci dëkk bi. Kon loolu di wane bëgg gum bëgg Touba. Waaye mu tudd barab yu baree bari yoo xam ne ay barab yu am solo la yu nekk ci dëkk bi, yu mat a bàyyi xel te mat a ziyaare. Barab yooyu, barab bi ci njëkk rek mooy kërug sëñ Touba gi tey nga xam ne moo doonoon wàccuwaayam bu njëkk ci dëkk bi, waaye moo doon wàccuwaayam bu mujj, ndax ginnaaw bi mu làqoo fi lañ ko denc. Mooy fii jumaa ji nekk tey, lamboo ay barab yu am solo. Tudd na ci lu mel ne Daarul Maarif, muy daara ji nga xam ne Sëriñ Fàllu moo ko fi taxawaloon ngir jàngale xam-xam ak lislaam. Tudd na ci tamit daaray kaamil ji nga xam ne yàgg na fi lool, daanaka foo dem ci dëkki murid yi da nga ko fekk ñu fay jàng alquranul karim. Waaye mu tudd ci barab bu am solo boo xam ne jàpp naa ne ñu baree bari moom xëy na lu bees tàq lay doon ci ñoom, mooy jumaa ji nga xam ne sëriñ bu mag bi wala jàkkay sëriñ bu mag ji nga xam ne amee woon na ko fii ci biir armeel yi, nga xam ne da daan jóge fii ci këram gii dem di fa julle. Ba maam Cheikh Ibrahima Fall xam gim xam sëriñ bi ak xeeñtu gim doon xeeñtu mbooru sëriñ bi, mu digle woon ne bu fi jógee ñu def ko fa. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Kon barab la bu mat a waggar, bu mat a fonk la. Waaye bokk na ci barab yooyoot muy barab bi nga xam ne moo ne ci biir kër sëriñ Saalihu, te sëriñ bi taalifee fa téereem bii di Matlabul Fawzayni bi nga xam ne leeral na ni mu bëgg Tuubaa mel ko ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom di dëkk ci dëkk bi. Kon barab booboot barab la bu mat a waggar, wane ne sëñ Fallu daan na faral di toog. Xëy na loolu ak barkeelu rek ak xam ngim xam ne sëriñ bi am na lu rëy lu mu fa defee woon, taxoon na mu fonkoon barab boobu. Tudd na ci barab yooyu Daarul Xuddoos, muy kër gi nga xam ne kërug sëñ Tuubaa la woon, te jàkkaam ji nga xam ne fa la doon defee li'tikaaf ba gisee fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, balay xew-xew ci tukkib géej gi xewe woon fa, ak ci biir bayti këram googu nga xam ne làmboona yenn ci bagaasi sëriñ bi, ay dàllam ak lu mel ne ay gaalam ak lu mel ne ay jumtukaay yum doon jëfandikoo ak yenn ci bagaasi xalifa mu njëkk ba de Cheikh Mamadou Moustapha. Tudd na ci barab yooyu daara ji ñu ne di daaray kaamil, Cheikh Abdou Lahad defoon ko fi, mu doon barab boo xam ne bu ràññiku lool, bari na lu fi nekk ci bagaasi sëriñ bi yoo xam ne doon na ko jëfandikoo, waaye bari na lu fi nekk ci ay kaamil alxuraan yom te ni mag ñee ko doon bind, ak ay téere xam-xam ak yeneen yu dul yooyu. Waaye bokk na ci tamit Aynu Rahmati gi nga xam ne sëriñ bi moo ko gaslo woon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ jazaka. Sëriñ bi daan yabal ay nit bi mu nekk Jurbel ñu ko fi daan wutal am ndox mu koy jëfandikoo. Waaye tudd na ci yeneeni barab yoo xam ne ay barab yu fees la. Kon daal lii li muy wane rek mooy Touba ab dëkk la boo xam ne bu mat a fonk, ab dëkk la boo xam ne képp ku ci nekk rek war ngay sàmmonteeg njàngalem lislaam bu baax a baax, ndax sëriñ bi li tax mu sancoon ko lislaam rek la. Kon ku fi nekk ci lislaam rek nga war a dund. Moo tax sax ba muy wax ca bi mu waxee ne Yàllaa ko tànnal suuf sii di Touba ak Daaru Salaam, da caa teg lu am solo: li a'budaka fihima bil imaani wal islaami wal ihsaan, ngir ma jaamu la ci ñaari dëkk yooyu muy Touba ak Daaru Salaam, ci imaan muy gëm Yàlla gu wér, ak lislaam ak ihsaan muy rafetal. Kon ku fi nekk ci yooyu rek nga fi war a nekkee. Sëñ Moustapha, day mel ne waxtaan wi ni nga xamee noonu la ko mbokk yi doon sàkkoo, wax dëgg Yàlla amee nañ ci lu kawe suñ njort, ndax jàpp naa ne biñ tàmbalee waxtaan yi Touba waxtaanee nañ ko nu ne, waaye nag nii ñu ko jëlee tey andi histoire Touba, sanc ba lu taxoon sëriñ bi sanc ko, nii ñu ko jëlee tey moom jëlin wu bees sàq la. Maanaam jafe-jafey Touba ci wàllu ndox waxtaane nañ ko fi, waxtaan nañ Matlabul Fawzayni ci ay dimension yu wuute, ci wàllu éducation muy yar waxtaan nañ ko, ci wàllum biya muy environnement waxtaan nañ ko, ci wàllum iqtisaad muy économie, ak yeneen ak yeneen yu bokkut ak yooyu. Waaye tey nii mu ñëwee nag nettaliwaat, andiwaat Touba ak sancin wi.
Doon na lu am solo lu mat a bàyyi xel. Kon sant nañ la bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën laa dëgëral, gën laa aar, gën laa sàmm, ba waar wi nga xam ne ci nga nekk muy waaru tasaare xam-xam nga amee ci lu kawe sa njort. Ñuy fàttali mbokk yi ne jataay yi nga xam ne mooy am ci daara ji, ñi ngi ci ànd ak seen yu baree bari yu koy jàllale. Bokk na ci daaray kaamil di seenub daara ji, waaye bokk na ci Touba Vision ak yeneen yu bokkut ak ñoom. Rajo yi tamit yu ci baree bari ci waxtu guddi wi danañ ko faral di jàllale. Kon xam naa dañuy fàttali jataay suba bi mu war a doon waxtaan wu am solo wam te nii ginnaaw suba muy ñeenteelu fan, waxtaan wu am solo woo xamante ni dafay jëm ci jëmmi sëriñ bu mag bi ci boppam, ni nga xamee noonu la nekkee di nit ku ràññ ko lool, waaye ni mu nekkee nit koo xamante ni ay dimension yu bari la làmboo. Ñu tànn ci ñaar, muy al bu'du al ijtimaai ak al bu'du al qiyaadi, maanaam dimension spirituelle wala dimension leadership, ni mu nekkee woon njiit ak ni nga xamee noonu la nekkee woon ku amoon ay taxawaay ci wàllu social. Sëriñ Fallou Bousso Assane mooy ki nga xam ne moo ko war a waxtaane ginnaaw suba ci ñeenti fan yi, incha allahu taala, ci waxtu wii nga xam ne moom lañ doon amal jotaay bi. Xam naa kon day mel ne dañuy woo rek kenn ci mbokk yi nga xam ne ñoo war a wax ci daayira bi di Xidmatul Xadim, su ko defee ñu jox Sëriñ Moustapha ginnaaw bi mu tëj jotaay bi, ñu yëkkati ba ginnaaw suba ak jàmm ak salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di jiiteel ci ziar bi Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaanal fanu gudd ak wér, ba naal yi nga xam ne naan la ko ngir liggéey ko Sëriñ Tuubaa, suñu borom mottali ko. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Amdi Moodu Menda mi fi toog toogaayu Cheikh Fall, suñu borom kàttanal ko, dëgëral ko ba naalim am ci liggéey Cheikh Fall yëpp suñu borom kàttanal ko ci. Di ziyaare sëñ Moustapha mi baax mi nga xam ne moom lañ seqal jotaay bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi toog ñëpp, di leen si nii bu baax a baax a baax a baax, di santaat bu baax a baax nag Yàlla mi ñu boole tey ñu fekkwaat liggéey bii tey jii ci teewaay bi nga xam ne amee nañ ko ci Daara Kamil. Ñun la waa daayira Xidmatul Xadim menuisier métallique yi nga xam ne ñoo ne ci Touba. Man la sëñ Modou Ndiaye, président actif Xidmatul Xadim, di ziyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi yépp, muy waa daayira bi nga xam ne ñoom la àndal tey ji teew ci fii ci Daara Kamil. Di santaat bu baax nag Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom la Yàlla dogal tey muy kilifa jataay Daara Kamil, ci duggin wi nga xam ne ñëw nañ ko ci Daara Kamil, muy liggéey boo xam ne nii lu am solo la, loo xam ne nii moo ko taxawee. Tey nag am nañ mbégte bu baax a baax ci dalal bi nga xam ne dalal nañu ko fii ci Daara Kamil ngir mën a yaatal li nga xam ne mooy taxawaayu Xidmatul Xadim ci dëkk bi. Xidmatul Xadim nag nekk ay nit ñoo xam ne nii dañoo xool ba xam ne jot nañu taxawal ab dara ci dëkk bi ngir féete ba sëriñ bi, ba xam ne jumtukaay yi lépp mooy topp bëgg-bëggu sëriñ bi. Bu ñu demee nag ba xam ne jot na ñu delloo sëriñ bi njukkal ci dëkk bi, ci lan xalaat ne kat sëriñ bi leen la woote woon ndimbal mooy màggal gi. Ñu xalaatoon ne kat jot na saa yu màggal jub seetee ñun mboolem ouvrier dëkk bi yépp ñu dajaloo boole suñu dërëm ak suñu juróom féete ko sëriñ bi fenn. Te ñu xam ne saa yu màggal jub seetee entretien yi nga xam ne moo am ci dëkk bi weesut jumaa ji ak kër Sëriñ Tuubaa yi ak yenn ci bëggu sëriñ bi. Ñu xamoon loolu kat daan ne kat kon jot na ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi dëkk bi nekk ay menuisier métallique aluminium, jot nañu féete fii sëriñ bi ci wàllu xam-xam yi nga xam ne suñu borom may nañu ko te ñu ci dëkk bi di yaxantu. Loolu taxoon ñu dajaloo amoon ci ndigal ci kilifa yi nga xam ne ñooñu jàngal métier, di ziyaare waale suñu jëwriñ ki nga xam ne mooy suñu xalifa di suñu jëwriñ ci métier bi, muy Baye Modou Mbacke Thiam. Buñ ko tuddee rek mel ne tudd nañ mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo ñu jàngal métier ñëpp.
Mu teew fi seen teewaay bu am solo, teewaay bi mbooleem kilifa ngi xam ñoom leen seqal jotaay bi. Di ko ñaanal moom it fanu gudd ànd ak wér, ba taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi suñu borom kàttanal ko ba ñu fekk ay njariñ yu bare bare bari. Bi loolu amee it ci lañu taxawaloon benn groupe di ci soññe waxtaan ci ba xam ne lii kat nekk lañu war a mën a yaatu. Ci lañ jugoon dem ci kilifa yi nga xam ne ñooñu jàngal métier ñëpp, ñu gaaral leen liggéey bi ñu demee, ñu rafetlu ko. Ci lañ fi jóge woon recensé mbooloo ñi fi nekk ñu bare bari ba am ci ab lim, fekk sëriñ bi Poroxaan, gaaral ko liggéey bi ne ko ñun la sa njaboot ki nekk Touba di liggéey ci weñ gu ñuul, inox ak fer, ñoo la bëgg a féete fee ca Touba ci entretien yi nga xam ne mooy am ci kër sëriñ Touba yi ak jumaa ji ak lu mel ne yenn ci bëggu sëriñ bi. Sëriñ bi rafetlu ko lool, tudde ñu Xidmatul Xadim métallique Touba. Loolu it bi amee ñu ñëwaat ci Touba ci dëkk bi, recensé waat mboolem koo xam ne ni ouvrier nga di liggéey ci aluminium wala inox wala fer, ñu wàcc ci yow xamal la li nga xam ne moom lañ bëgg a taxaw ci dëkk bi, muy porte à porte ñu def ko, lenn ñi ñu communiquer ko. Di ci sant Sëñ Fallou Mbow moom nga xam ne moo jiite wàllu communication bi ci jëf ji nga xam ne moo ngi ko ci jëf, am na solo lool. Loolu it bu mu amee ñuy recenser mboolem bi xamal leen li nga xam ne mooy bëgg-bëggu liggéey bi. Bi loolu amee it Xidmatul Xadim nekk mbooloo moo xam ne dafa jug ngir nekk jumtukaay sëriñ ci dëkk bi, ci loo xam ne nii métier mi nga xam ne loolu la ko Yàlla may muy menuisier métallique ak aluminium ak fer, mu jaare ci fas yéene ci liggéey sëriñ bi. Loolu it liggéey bi nga xam ne njëkk nañ ko cee def, tàmbale ko ci jumaay Tuubaa ji, nga xam ne amoon na bunt yoo xam ne bi ko Cheikh Abdoulaye defee ba tey amoon na ay ayib yoo xam ne naqare woon naa tëj ak ay yàqu-yàqu. Loolu it bokk na ci Xidmatul Xadim premier liggéeyam ci jumaay Tuubaa yi la ko tàmbalee. Deuxième liggéey bi nga xam ne moom la defaat it bokk na ci lu mel ne buntu Baqiya bi nga xam ne amoon na ay yàqu-yàqu ba nga xam ne amoon na ayib. Bi ñu demee ba laaj ci ndigal it ci sëñ baaxum ak ñi nga xam ne ñoo yor loola, ñu rafetlu ko lool. Biñ ñëwee ñu ñëw ci mbooloo mi gaaral ko mbooloo mi, mbooloo mi rafetlu ko, ci leen ko soppiwaat ne defar ko ba nga xam ne noonu la ko Yàlla def tey jii ba mu ayib. Mooy ñaareelu liggéey bi nga xam ne Xidmatul Xadim jëf na ko ci Baqiya. Te jëfin wi yëpp nekkul lu may dajale suñu ñaq, mooy képp koo xam ne bëgg na cee dugg it 200 ngay joxe ñu adhéré la, weer wu nekk nekk 200, at mi nekk 12 000 francs. Loolu mooy adhéré bi nga xam ne mooy Xidmatul Xadim. Bépp métallique boo xam ne yaa ngi Touba, booy adhéré wu da nga joxe 200, weer wi nekk 1000 francs, at mi yëpp nekk 12 000. Ñu boole ci social. Social bi it ñu xam ne ay nit fu ñuy ànd mën a fi nekk ak mën a di wér ak wéradi, ñu boole social di dimbalante ci suñ biir, donte ñi ngi tegal daayira bi it, waaye ñi ngi teg social. Képp koo xam ne ci biir mbooloo mi am na ci tawat ba nga am ci njàqare yoo xam ne suñ bokk taalibe mën nañu koo saafara, loolu it dañ koy saafara. Loolu it moo ci biir liggéey bi. Bi loolu amee it bi ñu génnee Baqiya ci la ñu laajaat ndigal ci sëñ Moustapha mi, ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom guddaloo fanam, yokk taxawaayam ba naalim am ci daare kaamil suñu borom mottali ko. Biñ fi ñëwee bëgg koo gaaral liggéey bi nga xam ne Xidmatul Xadim am na ko ci dëkk bi, ba ñëwoon ci moom mu xamal ñu ne ñu kat fii dencum mag la, du ku ne fi bëgg a liggéey, waaye seen mbooloo mi de ni ñu ñëwee tey mel na ne doy nañ ma, jox ñu ci ndigal ñu liggéey ko. Tey ban fii ñëw di liggéey it, yéen ji nga xam ne amoon nañ ko ci liggéey bi mooy entretien nakko yi fi newoon. Waaye bi ñu jëlee mbooloo mi waxtaan ak mbooloo mi daara bi, ci la ñu xamal ne kat képp ku defal Sëriñ Tuubaa da nga koy defal lu gën, ndax suñu kër yi nakko moom jamono da ko romb, kon nañ ko soppiwaat. Ci lañ ko waxtaanee ci mbooloo mi ba xool ne kon kat comme daare kaamil la, nañ ko soppi defal ko yeneen yu gën ci tool ak jamono. Ci lañ xool fenêtre yi fi nekk mu doon 96 fenêtre, ñu jaayante ko defar ko. Jaayante boobu nag nekkut loo xam ne daayira bi day yor daayira bu am xaalis, waaye lépp loo xam ne jug na ko ngir fas yéene ko liggéeyal sëriñ bi ci coobare boppam, bu évaluer ba xam ne kat 96 fenêtre yi ñu war a liggéey daare kaamil nangam ci xaalis, dañ koy xool ci mbooloo mi ñaata lañ tool, ñu distribuer ko, xool ko kenn ko la nga ci joxe, ñu jël loola dajale ko ci fenn, woote ko kër Sëriñ Tuubaa nga xam ne ñëpp am benn wàccuwaay, ñu dajale fa liggéey fa liggéey ba bu ñu paree ñu indi ko monté ko. Muy daayira boo xam ne nekkul daayira buy am fond te kees, nekkul daayira buy dajale xaalis, daayira la boo xam ne ay ca murit la. Naka noonu it bi ñu duggee ci daara kaamil it noonu lañ fi yeesale fenêtre yi nga xam ne moom lañ fi monté nii, ñu sarta woon ñoom it at mu jot Entretien yi nga xam ne danañ ko def ci màggal gi buñ koy waaj, suñu dugg ci daare kaamil ren ak daaw jéeg ak daawaati jéeg yépp, mu bokkoon ci loo xam ne nii dañ fiy ñëw liggéey fenêtre yi, waaye dañ koy defal suivi boo xam dañ koy toppaat ba at mu jot danañ fi ñëwaat te xam ne moustiquaires yi mën na am yàqu-yàqu ba yenn crochet yi ak yenn bagages yi. Loolu it day tax liggéey bi, ndax loolu mooy tax liggéey bi mën a sàmm, ndax buñ ko monté rek bàyyi day mel ne moo bàyyi moo zéro yam. Moo tax buñ ko liggéeyee it dañ ko toppaat at mu jot ñu ñëwaat fi xool li nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi muy sëñ Ousseynou bi, di leen ñaanal ñoom it te xam ne bi ñu sëñ Moustapha boole ñoom ba tey jàmm lañ fi am, amuñu fi benn xat-xat, yaatal nañ ñu lépp loo xam ne soxal nañ ko it dinañ ñu ko yombalam yomb lool. Muy loo xam ne nii lu baax la ci ñun wax dëgg Yàlla, ndax it ku dajale ay ouvrier ci bërëb du ñàkk loo xam ne nii mën na la gis loo naqari, waaye sëñ Ousseynou ñoo ngi ko ciy jaajëfal bu baax. Lépp loo xam ne yittewoo nañu ko ci biir liggéey bi den ñu ko jàppandi lool jàppandi lool. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu dugal ci biir Daaray Kaamil. Li ci des it mooy Xidmatul Xaadim nekk loo xam ne nii jumtukaayu sëriñ bi la. Jumtukaayu sëriñ bi nag ñoo ko tënk, sëriñ bi ñu ko tuddee. Loolu it ab liggéeyam lépp mu jëme ko ci entretien kër Sëriñ Tuubaa yi saa yu màggal jub seetee. Màggal nag bu jub seetee, année yi nga xam ne moom la daara bi sosu mooy bi ñu jógee ci sëriñ ba ñëw, lu mel ne jumaa ji jaar na fi, lu mel ne Baqiya, Daaray Kaamil, ak it lenn ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Muy daara boo xam ne nii comme ni ñu ko sëriñ bi waxee woon rek, nekkul daara boo xam ne nii day jóg liggéeyal cee liggéeyal cee, ci sëriñ bi lay tàmbalee, ci sëriñ bi lay yem. Lenn nag ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ak ci dëkk bi, lu mel ne Touba ca kanam, am nañ ay liggéey yoo xam ne seq nañ ko ak ñoom. Lu mel ne 2000 ay 2022 23 amoon nañ ay poste de santé yoo xam ne daara Xidmatul Xaadim liggéeyal nañ ko ngir Sëriñ Touba, ndax ñoom ñu nekk ci dëkk bi di taxawaaye liggéey Sëriñ Touba bi, di tabax ay poste de santé ngir taalibe Sëriñ Touba yi. Xidmatul Xaadim it am fu mu leen féete foo xam ne nii ba ñu jëndee matériel ba, daara Xidmatul Xaadim ñëw na taxawal leen liggéey boobu, liggéey leen ko ngir Sëriñ Touba te laaju leen ci benn dërëm. Loolu it Xidmatul Xaadim def na ko ci digganteem ak Touba ca kanam. Lu mel ne mbaar yi nga xam ne mbaaral nañ ko sëriñ daara yi ci dëkk bi, toll ci 33 mbaar. Xidmatul Xaadim it bi Touba ca kanam amee loolu it wax nañ ci ñun, ñu rafetlu ko, xam ne comme dañuy liggéey Sëriñ Touba te ñun ñuy liggéey Sëriñ Touba, kon yaakaar naa te ñu waxoon sëriñ bi ne ko ñun kat jumtukaayu sëriñ bi lañ, kon ñoom bu ñu jëndee matériel bi ñu liggéey ko ngir Sëriñ Touba. Loolu it liggéey nañ ko Touba ca kanam. Lu mel ne Baye Fall yi, sëñ Fallou mi ne ci université bee nga xam ne moo noonu ci terrain Mbacké ba nit footballé kër Sëriñ Touba googu ñu defar foofu it, bi ñu ci woowee ci liggéey bi Baye Fall yi sëñ Fallou ak moom sëñ Modou Aminta woo ñu ci, xamal ko waa daayira bi, waa daayira Xidmatul Xaadim it dajaloo nañ mobilisé wu ñoom ñëpp te xam ne lee ñuy jox Baye Fall yi sëñ Muntaxa ci ndigal la jóge, te ñu taxawoon ne jumtukaay sëriñ bi lañ. Ñoom it bañ jëndee matériel bi lépp bàyyi ko ca Mbàkke, waa Xidmatul Xaadim ban ko mënee ban ko yëgee def nañ ca seen kéemtalaay kàttan dem ca Mbàkke mobilisé wu fa am fa ay fan liggéey leen loolu lépp ba yomb lool ngir Sëriñ Tuubaa. Loolu it daayira bi dañ koy doxee. Barrière yi nga xam ne ñu ngi koy defaat ci dëkk bi ci garab yi, yooyu it bi ko Xidmatul Xaadim yëgee jaare ko ci sëñ ci Baye Fall yi sëñ Daam Sooda ba mu egsi ci ñun it ban ko yëgee lépp loo xam ne Xidmatul Xaadim waxoon na ko sëriñ bi ne ko jumtukaay sëriñ bi leen, Xidmatul Xaadim it loolu it jàppaat na ca loola. Ba ci université bi nga xam ne moom la sëriñ bi di taxaw, Xidmatul Xaadim jëf na ci jëf ju am solo, ndax it kenn ci ñun ñu ne waroon naa tabax ab immeuble ci université ngir Sëriñ Tuubaa, te xam ne suñuy doomu fay jàng wala suñuy rakk wala suñuy papa ñoo fa nekk jàng. Te it ñu xam ne liggéey ba ñuy liggéey lañu sëriñ ba wax rek, lii di Jumaay Tuubaa ji, daaree kaamil ak université bi lépp ñoo bokk benn wàccuwaay, lépp bëgg-bëggu sëriñ bi la, te lu sëriñ bi bindoon bàyyi fi la. Kon ñun it at mii ñu génn, at bi ñu dugg ni ci 2024 bi, daayira Xidmatul Xaadim dem na université xool la nga xam ne mooy entretien ya fa yàqu, te ñu xam ne mboolem barab ya fa xam ne moo fa nekk lépp ci ay ca murit rek la nekkee, ay sellerie yàqu la, ay moustiquaire ba ay porte yoo xam ne am na ayib. Tey ouvrier yi Xidmatul Xaadim jug fa dem fa ngir saytuwaat liggéey boobu ba mu gën a ñoŋ. Loolu it ñoo ngi ci santaat bu baax a baax a baax. Nga xam ne Xidmatul Xaadim daal taxawaayam mooy nekk ci bëggu-bëggu sëriñ bi, mooy tàmbale ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi. Saa yu màggal jub seetee danañ dajaloo génne kenn ku ne sa ñaq nga yor ak li nga xam ne ay jaayante la ñu teg ko ngir bëgg-bëggu sëriñ bi am.
Muy daayira boo xam ne nii daayira ouvrier la, di daayira métier. Li tax ñu def ko daayira métier nag mooy bëgguñu beneen corps métier dugg ci, ndax li ñu bëgg sax mooy ay métallique ñoo ko séq. Ndax buñ ko defee daayira corps de métier day mel ni xatal, waaye xataluñu, dañu bëgg wane aw yoon. Su boobaa tey ministre boy dana mën a créer leen, kenn ku ne créer la, bu ko yàggee Touba jëm ci kanam. Loolu it bokk na ci li nga xam ne mooy objectif daayira Xidmatul Xaadim. Jëmmi liggéey bi nag mooy yéen ji nga xam ne amee nañ ko ci dëkk bi, sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi, yéen jooju lañu fas yéene ànd ak sëriñ bi ci dëkk bi ngir ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Touba bi. Yéene ji nag mooy fépp foo xam ne ab daayira egg na fa ci liggéey Sëriñ Touba, ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal ñu loola, te xam ne ay ndaw lañu jug ngir bëgg a liggéey Sëriñ Touba. Yéen ngeen di ay mag, di suñuy sëriñ, di suñuy kilifa. Yoon wi ñuy jaar, sëñ Moustapha ñu ngi koy ñaanal ci kàddu yi muy wax ni waxoon nañu ko nañu fii ngeen jaar bu leen ko wàcc. Ba ñu njëkkee taxaw waxoon nañu ne fii ngeen jaar bu leen ko wàcc, ndax lu mel ni yombut ngeen dajale seen ñaq ci ay at yi néew, weer yi néew, liggéey ci lii toogaat. Loolu mooy yoonu murit, ndax yoonu murit ci noonu la sosoo, mooy acca murit. Kon loolu it ñoo ngi sant bu baax sëñ Moustapha mi nga xam ne bu ñu amee tey ji liggéey ba ñëw ci biir Daaray Kaamil ba toog fi, gannaaw Yàlla ci jëmmam la ko Yàlla jaarale. Loolu it muy loo xam ne nii sëriñ bi ku ne fii liggéey, ndax nit mën na yor xaalisam waaye du Yàlla du tànn, du Yàlla koy tànn sëriñ bi mu ñëw liggéey fii. Kon ñun ñii ñëw fii tànn ñu, Yàlla dogal ñu liggéey fi, dañuy santaat sëriñ bi te xam ne duy pexe, sëriñ bee ñu ko faggul. Loolu it ñoo ngi ci santaat sëriñ Moustapha mi bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne may ngeen ñu ko ci biir Daaray Kaamil, yaatal ñu fi ba ñu mën fi am liñ fi am. Di santaat mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ seqal Xidmatul Xaadim bi yépp, tàmbalee ko ci Baye Modou Mbacke Thiam ba ci ki nga xam ne moo mujjee bindu, muy mbooloo moo xam ne ñi ñooñu jàngal métier, ñooñu tette, ñooñu formé ba li nga xam ne ci bëgg-bëggu sëriñ bi la, ci la ñooñu ci nàmpatal. Ndax li ñuy taxawee tey jii nekkut loo xam ne dañ koo sos, dañoo ñëw rek sof ci seen jëf. Ndax bu du woon ak yéen la ñun duñ mën dara, ndax yéen a ñu yar, yéen a ñu xamal liggéey, yéen a ñu nàmpatal ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon bu ñu Yàlla dimbalee yéen i mag ñu fas yéene leen noppal li nga xam ne war na ci yéen dëgg, ñu noppal leen ngir oyofal leen, te xam ne seen barkeel ci la ci dox. Kon loolu Baye Modou ñoo ngi la koy yóbbante ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi yépp. Gannaaw Yàlla lépp lu ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa mel na ni yaa ngi ci jiitu, yaa ngi ci njëkk, ndax yaay suñu kilifa, yaa ñu jàngal métier. Ñun it li ñuy sàkkuwaat ci seen jëmm yi rek mooy ngeen ñaanal ñu ba liggéey bi nga xam ne am nañ ci yéene ngir yóbbu ko fa kawe suñu jot ñu ñëpp, suñu borom kattan lañu ci ba li ñu bëgg ñu amee ko noonu. Ndax ndaw buy liggéey moom di gestu di gis mag xelam day dal, waaye mag it buy dox di gis xale xelam day dal. Kon ñu xam ne yoon wi ñuy dox ay ndaw lañ, pakk yi bari na, ndab yi bari na, yu bari bari na, waaye nag dañuy ñaan ci sëriñ bi ñuy liggéeyal suñu borom gàttandoo ñu ci ba daray gàllankoor bañ ñu cee dal, te lépp di sëriñ bi. Te di ñaan Yàlla li ñuy liggéey fii Yàlla bu ñu gis suñu bopp, Yàlla nay sëriñ bi képp, mu néew ak mu bari nañ ko séeral sëriñ bi. Ndax it liggéey yomb na, waaye sëriñ bi mooy tànn ñu koy liggéeyal. Ndax lu mu néew néew bu doon fukki nit fi toog amaana téeméer mën nañoo bokk, waaye fukki la sëriñ bi tànn ñu liggéey leen. Kon ñi ngi sant mbooloo mi bu baax ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci at mi, muy entretien yi nga xam ne def nañ ko ci kër Sëriñ Touba gi ci Daaru Manaan ak kër Sëriñ Touba gi ci jumaa ji, ak lu mel ne Daare Kaamil ak jumaay Touba ji. Ñoo ngi ci ñaan Yàlla liggéey bi ñu ci liggéey Yàlla na ko sëriñ bi gërëm, Yàlla na ko sëriñ bi nangu, te bu ko nangoo làqal ñu ko fa yàq yëgut ci barke Seex Xaadim. Di santaat bu baax rek te xam ne daara bi moom mi ngi nii tëjul boppam dara, muy loo xam ne nii képp koo xam ne bëgg nga cee bokk ngay soudeur métallique, boo wootee ci numéro yii muy 77 677 08 29, wala nga woote ci 78 431 28 56. Boo ci wootee di soudeur métallique bëgg cee bokk, boo ñëwee des na la bind jox la carte membre, wax la li nga xam ne mooy doxalinu liggéey bi. Liggéey bi yépp jëm ci lu mooy ci sëriñ bi rek, ci sëriñ bi lay tàmbalee, ci sëriñ bi lay yem. Loolu it mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko jàllale ci mbooleem ñi ñuy dégg ñëpp, te xam ne tàllal nañ loxo ñëpp, woo nañ ci ñëpp, boddiwuñ ci kenn.
Liñ ci bëgg mooy képp koo xam ne soudeur métallique nga baa ngay nekk ci dëkk bi liggéey rek, buñ sañoon tey lépp luñ ci am muy aw yiw, ñoo ngi ñaan Yàlla ñu bokk ak yow. Di santaat bu baax waa bureau bi nga xam ne ñoom la siqal liggéey bi yëpp. Te bu ne sëñ Modou Ndiaye yaay président bi it mënuma dara, waaye ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ñoo ma dooleel. Di ñaanal sëñ Mass Mbaw mi nga xam ne moo ne woon président organisateur liggéey màggal gi lépp, ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqaloon ci wàllu organisateur bi, suñ borom guddal fanam may ko wér ba yéen yi nga xam ne am na ko ci liggéey boobu suñ borom kàttanal ko. Di santaat secrétariat yi, sëñ Fallou Mbaw communicateur bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi yëpp rek, ndax jàppale nañ ma ci lool te xam ne de buñ jàppee seen bopp lañ jàppal, lu ci waay def lu ne sa bopp nga defal. Kon nañu xam ne liggéey baa ngi noonu, tàllal nañ ci loxo ñëpp, woo nañ ci ñëpp, di ñaan Yàlla sëriñ bi Sëriñ Moustapha, ñooy ñaan Yàlla nga ñaanal ñu suñ mbooloo mii dara seytaane bañ ci am yoon. Ñaan Yàlla yéen ñi nga xam am nañ ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ni nga xam ne noonu lañ koy yaxantoo weer wu dee kenn ku ne joxe 200, at miti 2400. Ñuy ñaan ci mbooloo mi balay déwén kenn rek mën a financer màggal gi. Waaw, kenn rek mën a financer màggal gi yëpp. Loolu it ñoo ngi koy njagaanal sëriñ bu baax a baax a baax a baax, te di la gën a ñaanal sa taxawaay ci Daaray Kaamil, suñu borom gën koo del bu baax a baax a baax. Mbooloo mi daal mi ngi nii. Waaw, ñoo ngi sàkkuwaat it nga gën ñoo defal ay soññe, gën ñoo ñaanalaat bu baax, te xam ne ay xale lan. Waaw, man mi it ne ay sàkkuwaat ñaan bu baax a baax, ndax it moom daal lu mu ngoog. Waaw, sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax, di ziyaare jëwriñ ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.